بسم الله الرحمن الرحيم. ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد.
Bokki jullit yi, li nu fi indi bàyyi nu fi mooy jaamu Yàlla. Kon jaamu Yàlla googu war nañu cee def saa su nekk sunu yitte. Nañu bàyyi xel ak di jàngat ak di settantal li ñu Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba leeraloon ci ñaari wama yi ci Alxuraanul Karim: wama xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Binduma nit ak jinne li dul ngir ñu jaamu ma. Loolu mooy li mu ñu gàll. Wama min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Lépp luy dox ci kaw suuf maa ko ameel wërsëg. Loolu mooy li ñu sunu boroom gàddul. Ku toll ne Yàlla nag, suñu gàddulee dara, rikkuwaay bu ñu ca nekk di ngar-ngari ba nara fàtte li mu ñu gàll. Bokki jullit yi, ni ngeen ko xame, fan yii di ñëw ak ay bis yii di ñëw, dana am ñu ñëw di ñu laaj suñ baat ngir teewal ñu ca péncu ndawi réew ma, fa nga xam ne fa la ñuy dogale loi yi doxal réew mi. Suñu ñëwee nag, danañ ñu campagne, laaj ñu sunu bëgg-bëgg, laaj ñu sunu xalaat, laaj ñu sunu yitte. Naam, mën nañ leen a wax lu jëm ci sunu mbiri àdduna, wax leen nuñ defee pexe ba dund gi gën a woyof, seeraayu dund gi gën a woyof, wax leen sunu yitte ci ay tali, tabax école, tabax dispensaire ak loo xam ne day yéwénal sunu mbiri àdduna. Loolu sañ nañ ko ndax sunu boroom wax tabaraka wa taala: wabtaxi fi ma ataaka allahu addaar al axirata wala tansa nasibaka min addunya. Kon loolu ñu sunu boroom gàddul, sañ nañ cee wax ak ñooñu ñuy laaj sunu baat ngir teewal ñu ci pénc ndawi réew mi. Waaye li ñu war a gën a def sunu yitte ci wax leen ko, wax leen ne mooy sunu yitte ñun jullit ñi, mooy sunu bëgg-bëgg, mooy sunu mébét, mooy ñuy taxawal loi ak di liggéey liggéey boo xam ne day gën a dëgëral diine ci réew mi, di fi gën a dëgëral lu baax. Fexe ba bañ a woote benn loi boo xam ne day jàmmaarloo wala day jàkkaarloo ak li fi suñu borom tëral, diine tëral ko. Te loolu xam ngeen ne am na loi yoo xam ne lu mel ne code de la famille am na ca article yoo xam ne jàmmaarloo na ak li ñu suñu borom tëralal. Kon sunu yitte war naa jëm ci wax leen benn loi réew mi waratut a jàmmaarloo ak sunu diine. Sunu yitte itam war naa jëm ci yóbbante leen wala yabe leen ci nu ñuy def ba gën a sàmm jikko yi ci réew mi, jikko yi diine, jikko yu baax yi, sàmm jikko yi, sellal jëf yi, wax dëgg, sàmm alal yi ñépp bokk, sàmm kàddu, digeloo nar. Loolu lépp di ay jikko yoo xam ne ñun jullit ñi war nañ ñi ñuy laaj suñu baat ñu leen di yabe ne loolu de sunu yitte la, ndax mooy sunu diine. War nañ leen a yabe itam wax leen ne sunu yitte itam war naa jëm ci dëgëral njàngum alxuraan ak njàngum diine ci réew mi, bàyyi daara yi ci seen jàmm, dooleel leen, ndax ci réew mi lañu bokk, kenn ëppalewu leen fi. Te sax nag su réew mi doonee Sénégal tey, daara yi ñoo tax, ñoo sàmm Sénégal ba Sénégal tey ñu mën naan Sénégal. Surtout toon loolu, xëy na France bu ndaw la ñuy wax wala lu mel noonu. Daara nag, ma ubbi bunt foofu, yàgg naa jànkonteeg ay jafe-jafe ak i tar-tar, ndax xam ngeen ne jamonoy tubaab yi lu ne def nañ ko ngir fay daara yi.
Am na daara yu ñu lakk, daara yi Pire misaal la ci. Am na daara yu ñu tëj. Téere yi diine sax su daan dugg ci réew mi dañ koy saytu ba xam dana dugg wala déet, di limiter téere yi fi dugg. Loolu lépp ñu ko daan teg ci kaw daara, daan bundu xataal sëriñ daara yi, di rey ñi, di génne ñii seen réew, seeni dëkk, di leen bundu xataal. Léegi nag dëgg la, yooyu am na lu ci wàññeeku, waaye ba tey daara mi ngi jànkoonteeg jafe-jafe, ndax ba léegi ñi fi tubaab yi bàyyi am na ca ñoo xam ne suñu sañoon taali jàngu yi fay, suñu sañoon daara yi fay. Waaye nag li sunu borom subhanahu wa taala wax, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun, moom moo wàccee alxuraan te moo koy sàmm, mooy sàmm diine. Kon loolu moo fi bàyyi diine ji ba mu agsi ci ñun, mu jaarale ko nag ci ñoo xam ne kilifay diine yoo xam ne diine, alxuraan, daara jaraloon na leen seen bakkan, jaraloon leen seen alal, jaraloon leen ñu génn leen seen réew. Kon loolu moo tax ñu jot ci tey. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nag ba tey jii ndono loolu am nañu ko gàddu taawu ko ba laalul suuf. Sunu kilifa gii xam ngeen ni ko daara yitteele, xam ngeen ni ko ñooñ daara yitteele, xam ngeen ni ko xam-xam, li ko xam-xam jaral. Xam ngeen ne naal bu mag bi mu naal def ci yitteem yépp, di ci def ay milliards, defal ko sëriñ bu mag bi, waaye defal ko lislaam jépp, defal ko alxuraan, defal ko diine ji, waaye defal ko réewum Sénégal yépp. Naal boobu di mujamau Cheikhul Xadim, Cheikh Ahmadul Xadim, jëm ci alxuraan, xam-xamu lislaam ak bépp xam-xam bu am njariñ, waaye ak yar ak tarbiya. Xam ngeen ne naal boobu de, alhamdulillahi rabbil alamin, ni ci sëriñ bi defee yitte noonu la ko ci sunu borom gàttandoo, ndax mi ngi tàmbulee am ay ndam te daara ju mag jooju ubbeegul. Yàlla nga ko ci tàmbulee defal ay ndam, te loolu dinaa ci joxe ay firnde. Am na inspecteuru arabe bu ma wax ne ci 4 at yi liy dugg ci barab bi jàngu yi ci Touba ak li ko wër dafa yokk ba jaaxal leen. Xam ngeen ne itam ci sama gëstu gis naa ne ci 4 at yii ñi def doctorat, am doctorat ci Touba moo ëpp ñi ko amoon ci 50 at yi ko jiitu. 1969 ba 2018, juróom-ñaar lañu xam ci ñu def doctorat ci Touba. Ci 4 at yii bi sëñ bi yëkkatee naalam bi léegi, juróom-ñeent def nañ doctorat, te 10 bindu nañ ngir def ko ñoom it balaa yàgg. Su dee lu jëm ci téere, ndax téere mooy màndargaal gëstu, mooy meññitu gëstu. Gis nañ ne depuis indépendance ak léegi, wala boog indépendance ak 2018, 98, muy 98 ci ay téere yu jëm ci mbiri sëriñ bi ak njàngaleem, waaye ñu bind ko ci tubaab, ndax loolu boolewuñ sax téere arab yi. Lu toll noonu ñoo fi génn ci 60 at yi, waaye ci 4 at yi 57 téere génn na. Kon nag loolu day wane ne bëgg-bëgg sunu kilifa gii ak yitteem ji ci xam-xam dafay dellu rek ci li Cheikhul Xadim waxoon: inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa. Naal baa ngi am ay résultat lu wér ci lu wér te ubbeegul ay buntam. Sikkuwul ne lu bari ci li ñu naqari ci jikko yi, ci askan wi, ci réew mi, ak saafaraam ci naal boobu lay jaare incha allah. Kon nag nañu koy bàyyi xel saa su nekk, ndax ku ci jëf yaa ngi investir ak waajal liy defar Sénégal ëllëg ci diine ji, jikko yi ak développement réew mi, sunuy sët ak i sëtaat di ko jariñoo.
Kon nag projet la boo xam ne amul benn bu ko ëpp solo ci xarnu bi, ci siècle bii. Bokki jullit yi, kon ñiy ñëw di ñu laaj sunu baat ngir teewal ñu ci pencum ndawi réew mi, nañu leen yabe ne naam bëgg nañ luy yéwénal sunu mbiri àdduna, loolu jëm ci sabablu ci li ñu sunu boroom gàddul, waaye nañu gën a def sunu yitte ci jottali leen sunuy bëgg-bëgg ak sunuy mébét ci sunu mbiri diine, muy li ñu sunu boroom subhanahu wa taala gàll.
Rabbi ya Ahmadu ala Muhammadin ni'ma wasilati li rabbi samadin. Rabbi ya Ahmadu ala Muhammadin ni'ma wasilati li rabbi samadin. Rabbi ya Ahmadu ala Muhammadin ni'ma wasilati li rabbi samadin. Rabbi ya Ahmadu ala Muhammadin ni'ma wasilati li rabbi samadin. Faaxnini al yawma wa ba'dahu bi fadlika wa juudika wa karamika bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin.